De presse.
Li gën a fës ci yëglekaay yi, dañ ci ànd ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca chef opposition bu Sénégal léegi am na taxawaay bu yees pekk ci réew mi lii, ndaxte Bés Bi Le Jour nee na coowal chef de l'opposition daal dafiy jeex, ndax képp ku nekk chef opposition bu Sénégal am nga statut dëgg président institution ci réewum Sénégal, maanaam daal ci ko gàttal kuréel dëgg nga jiite. Ñu ne déet na waaye sa mandat yi tamit ak mandat président bu Sénégal daal ñooy yemoo, rax ci dool di nga am kaaraange dëgg laa lay wax nii, te lépp na état bu Sénégal daal moo koy salo. Ñu ne déet na waaye tamit koppar goo xam ne dinañ la ko jagleel ngay doxal bu baax a baax. Waaye yëglekaay groupe E-Media bi daal ne attention, ndax képp koo xam ne chef de l'opposition nga ba noppi transhumé dem ci nguur gi, da ngay ñàkk statut, te ku tefu ci yow ci élection présidentielle yi daal mooy xala doon chef opposition bu Sénégal. Yëglekaay bi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, képp ku chef opposition bu Sénégal li la war dëgg mooy indi jàmm ak jàmmoo ci réew mi, dàkk fitna la lay wax nii. Te leen na ngi nga war ci xar sa tànk tubay dëgg mooy daal lépp loo xam ne mën na indi fitna ci Sénégal daal nga xeex ko. Yëglekaay bi ne lii lépp nag ma nga tukkee ci dialogue politique bu ñu simoon ci Sénégal, waxtaan daal ba déggoo am ci ponk yi amee réeroo ci waxtaan wi. Jëwri gu ñu dégg wàllu biir réew mi kaaraange yi Félix Antoine Diome samp na kuréel goo xamante ne daal moo cay doxal ngir déggoo dëgg am ci. 24 heures li nguur gi daal di ruumalaat moo jaaxal jëpp waxtu wi ginnaaw ponk wi nga xam ne am na léegi ci statut chef de l'opposition bu Sénégal. Souleymane Ndéné Ndiaye ci La Tribune ne injustice dëgg la laa lay wax ni bu dee Khalifa Sall, Karim Wade bokk na ci élection présidentielle yu dëgmal ginnaaw bi leen amnistie ba noppi, te loolee lépp ñu gàntal ko Ousmane Sonko leader Pastef. Souleymane Ndéné Ndiaye ne du dëgg du yoon, ci élection présidentielle yu dëgmal Khalifa Sall di ci bokk, Karim Wade di ci bokk, ci Ousmane Sonko daal du ci bokk. Jigéenu réew mi nag sóobu nañu ngir dem ba jeex tàkk ci élection présidentielle daal dañu dëgmal. Vox Populi ne ginnaaw Aminata Touré bi nga xam ne nee na nag candidat ci yooyu élection, ñeneen ñaari soxnaa ngi samp seen dënn dëgg laa lay wax ni muy Aïda Mbodj di Rose Wardini. Waaye loolu mooy dëgg. Waay Vox Populi ne gaynde ak bool gi kay ànd saxal liggéey ñoo ko samp ngir mu doon seen mbër ci élection yu dëgmal ci 2024 yi. Ginnaaw ndaje wu réew bu ñu amoon ci CICES nañu porox ndool nag fësal seen bëgg-bëgg ci bopp réewum Sénégal ba noppi ne Aïda Mbodj rek la ñuy topp ngir nag mu doxal ci bopp réewum Sénégal. Yëgle kaay bi ne Aïda Mbodj kay nee na bëgg-bëggam dëgg kay mooy état de droit suqaliku ci Sénégal, démocratie sax fi dàkk, waaye koom-koomu réew mi gën a ball jëm ci kaw, kaaraange itam daal sax fi. Suur soo ne tata Aïda kay ba ngay fësal programme am dëgg laa lay wax ne jëm ci élection présidentielle 2024 yi, ndaxte moom Aïda Mbodj nee na saawun ko fale ci boppu réewum Sénégal noppi na nag ngir taxaw askanu Sénégal gépp laa lay wax ni te du am nag benn xaj ak sek. Vox Populi ne Rose Wardini tamit samp na nëndam jëm ci élection présidentielle yi, te nee na nag bëgg na taxaw dëgg ci xëyu ndaw ñi, njàng meeg njàngale mi, paj bi doon lu mucc ayib ba képp koo xam ne amee nga wopp nga mën a faju ci anam yu mucc ayib, waaye tamit taxawu ndaw ñeeg jigéen ñi, góor ñi seen wàllum xëy, te sàmm alam gi tamit daal lu koy teel la. Waxtu woowu Sud Quotidien Walf Fadjri ne njiitu réew mi Macky Sall ma ngay xool takkandeeram ngir teg ko ci bopp coalition Benno Bokk Yaakaar ginnaaw élection présidentielle yi teru ci Sénégal. Le Quotidien ne coalition Benno Bokk Yaakaar kay waxtu wi njiitu réew mi Macky Sall moom rek la ñuy topp, moom rek la ñuy déglu. Nicolas Ndiaye ci Le Quotidien ne mën nañu am nag ñoom waa coalition Benno Bokk Yaakaar candidat boo xam ne mooy gën fopp njiitu réew mi Macky Sall. Bés Bi Le Jour ak Laas ne Abdoulaye Daouda Diallo nag ma ngay wër dëgg la lay wax ni ak a doxal campagne am ngir wutu Macky Sall ci bopp coalition Benno Bokk Yaakaar. Laas ne Abdoulaye Daouda Diallo koy ci tournée la nekk ca Fouta, te Thierno Samba sa dalal na ko ñu waxtaan waxtaan wu rëy laa lay wax ni. Yoro Dia moo nekkoon démb garu Aïssata Ndiaye Fall ci Bés Bi Le Jour ne Macky Sall kay tànn ko koy wutu ba noppi ci coalition Benno Bokk Yaakaar, te nag waa ji daal ma ngay doxoon ndax ku ràññee ko lool ci géew politique bi. Suur soane Macky Sall kay conférence des leaders tey ji dinañ amal ndaje wu rëy ngir waxtaan ngir tànn kan mooy doon seen mbër ci élection yi ñu dëgmal, te waxtaan bi ñu koy amal tey ji nag ci tàkkusaan ci palais ba. L'Observateur ne waaye moom Macky Sall am na nag ay mbir yoo xam ne war na ko lijjanti dëgg laa lay wax nii laataa muy jëkk ci boobu réewum Sénégal, lu ci mel ni rapport Cour des comptes bi jëm ci mbas mi ci réew mi ak junni milliards yi ñu luubal ci Covid 19 bi. Leneen a ngi war a leer naññ ba mel ni jantu mbiri ci boobu réewum Sénégal mooy gars yi guuxoon alalu askan wi ci mbas mi ñoom ñëpp gokki ko, te war na indi moom njiitu réew Macky Sall ay réforme ci OFNAC ba ci IGE ba noppi nag dindi loi yi nga xam ne jàpp nañu ko day tëgg démocratie bu Sénégal ak indépendance de la justice nag. Askanu Sénégal gépp loolu la ñuy xaar ci waxtu wi laata muy jóge ci bopp réewum Sénégal. Vox Populi ne waxtu woo nag Bougane Gueye Dany ma ngay xaalal yoon l'opposition bu Sénégal ngir xool dëgg wan yoon la ñuy jaar ngir jëlee fi njiitu réew mi Macky Sall ak gaay mi di waa coalition Benno Bokk Yaakaar. Yëgle kaay bi ne njiital Gëm Sa Bopp kay waxtu wi nee na 2024 départ wu yees pekk la war a doon ci Sénégal yëpp laa lay wax. Moom Bougane Gueye Dany ne comme dana Macky Sall du bokk, li war dëgg mooy ñëpp bokk ci élection yi, te bëgg-bëggam dëgg nag mooy l'opposition bu Sénégal am ñaari kuréel yoo xam ne ñooy taxaw tem ngir dagan baatu askan wi. Les économies même bu dee njiitu réew mi Macky Sall du bokk ci élection présidentielle 2024 yi, ma ngay campagne dëgg laa lay wax ni candidat am ci élection présidentielle 2024 yi, ndax tey kaay bi nee na TER bi nag léegi moom Macky Sall daal ma ngi cay doxal dëgg laa lay wax, ndax dina jóge léegi ci 15 train dem ci ba 22 train. Ñu ne déet na waaye liggéey ñu su mën a jëm ci ñaareelu phase bi lépp dina noppi feek njeextalu weeru décembre gi. Yor yor yéene kaay ne parti socialiste nag waxtu.
Waxtu ci guddi gu bët setagul dëgg la nekk, waaye déet waay, ndaxte gars yi daal seen kàddu nekkatul benn. Dakar Presse ne ko Parti socialiste kay waxtu wi sagar ak fay xeeñ, ndax réeru dëgg waxtu wi moo fa amee. Wala lii tamit dëgg la. Tribune yéene kaay ne docteur Abdourahmane Diouf ak cadre awale yi ñu ngay woon ak candidat yi nga xam ne ñoo samp seen ndënd jëm ci élection présidentielle yi ngir ñu waxtaane seen programme, ngir xool dëgg wan yor nañu bëgg a jaarale askanu Sénégal gépp la lay wax. Laas ne Idrissa Seck ak waa parti réew mi kay waxtu wi seen bëgg-bëgg dëgg mooy gars yi meroon génn ci réew mi ñoom ñëpp dikkat ci parti bi, ñu gën ko yaatal jëm ci élection présidentielle 2024 yi. Bés bi Le Jour ak Les Économies, grand serigne bu Ndakaaru Abdoulaye Matar Diop ak Pape Ibrahima Diagne daal déggoo nañ, waxtaan saafoon tey jàmm daal dox seen diggante. Loolu nag doon mbégte gu rëy communauté lébu gi ak képp koo xamante ne daal jàmm réew mi daal yitteel na la. Yëgle kaay bi ne grand serigne grand frère ak grand serigne petit frère déggoo nañu, saafoonte na, te jëf ji am ci dialogue national bi nag moo gën a dalal xelu askanu Sénégal gépp ba ci communauté lébu gi, ndax mbégte wu rëy li ci indi. L'évidence ne Cheikh Yankhoba Cissé nag ma ngay woo état bu Sénégal ci programme gi mu jëgte ngir yeesal daara yi ci réew mi, ñu boole ko ci bu baax a baax, ndax moom sëriñ bi nee na bëgg-bëggam dëgg mooy samp internat goo xam ne dina amee ca jaarume ca Sédhiou ngir daw yeeg askanu yëpp mën faa jànge. Bu ko defee muy ni contribution am dëgg ci yaru askanu Sénégal gépp ngir réew mi jëm kanam. L'Observateur ne ginnaaw faatu Ousmane Dia ca prison bu Mbour, beneen mbir a ngi xewe ca prison bu Mbour, ndax raag gu saf sap moo fa jolli diggante garde corps Ousmane Sonko yi ak benn gang bu nekk ci prison bi, deret gu bëri tuuru fa. Wàll lii tamit mbaa jàmm la. Yëgle kaay bi lu coow li bëri bëri, benn kuddu daal moo ko waral ba raag bi jolli ci biir kaso bi, te kenn ci garde corps Ousmane Sonko yi di Abdoulaye Dia, gars yi dañ ko xëpp ndox wu tàng jër ba waxtu wi dañ ko rawale ci l'hôpital bi. Lii ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb. Yëgle kaay bi ne Ama Baldé sël bu ndaw nag ma ngay waajal dëgg combat am Gris Bordeaux, ndaxte nee na nag waxtu wi Gris Bordeaux rek la tege gët. Te lu jëm ci jàkkaarloo ma gune Rock Énergie gi, moom Ama Baldé nag nee na lépp ci suuf la ko teg. Yëgle kaay bi ne waa Pikine gépp na ñoo ngay waajal sargal ko moom Ama Baldé 5 fan ci weeru ut gi ñu dëgmal. Nañu ànd ñun ñëpp delluwaat ca Mbuur ak beneen xeexoo gu fa amee ginnaaw mbiru Ousmane Dia ak ràgg woon ca prison ba. Yëgle kaay bi ne benn waay bu ñu naan Sebutine moo fa violé ba noppi ëmbal fa benn xale bu jigéen boo xam ne 12 at la amee. Yëgle kaay bi ne xale bi sëriñ bi ëmbal dafa doon dikk ngir wuti ay ñaan ci examen yi mu doon waajal. Moom L'Observateur yamu ca, ndaxte nee na nag Sebutine ñuy tumal viol ak ëmbal am na jabar ak juróom-ñaari doom, te nag waxtu wi moom Sebutine 10 atu kaso moo koy yoot. Mais da ngay seet lool.